Dalal ak jàmm ci Abdeu TV. Le 16 janvier 2005 ci la Sénégal jékki-jékki jot ci xibaar bu tiis a tiis a tiis bi firndeel di Sénégal ñàkk na waykatam bu mag ba.
Wooy ndaanaan ndaanaan su deewee jëf ja du niil ndax nettali ga.
Artiste bi ñu gën ko xam ci turu Ndongo Lo. Ndongo Lo ñu bari di ko wax Ndongo Lo bu Serigne Fallou. Ndongo Lo mu ngi juddu 1975 à Pikine. Ndongo Lo mu ngi doonoon artiste bu mag a mag a mag a mag, di jeune artiste boo xam ne dafa marqué jamonoom. Ndongo Lo nag début carrière am yombul woon ndax famille bëgguñu woon mu way, waaye doon na làqatu di def ay pexeem di ko continuer ba xëy antu doon waykat boo xamante ni ñëpp a ko ràññee ci Sénégal. Ndongo Lo doon na koo xamante ni album bu mës a génne rek dafay toj, day doon album boo xam ni sénégalais yi dañ koy bëgg, dañ koy déglu bu baax a baax a baax a baax. Te lim jot a génne ci album sax jotul a bari, mu def fi jaloore bu doy nii. Album yi bi ci gën a siiw bokk na ci Ndorteel, beneen bi ci topp doon na Tarxiis, beneen bu mujj bi nga xamante ni doon na bomb bi nga xamante ni képp ku ko dégg day doon lu doy waar te fekkew ko muy àdduna. Mu doon album boo xam ne sax ñu bari ñu ngi doon wax ni kii dafa xamoon demam. Ndongo Lo doonoon na nit ki nga xamante ni fu mu mësaan a toog ambiance la fay gérer bu rëy rëy rëy, nga xamante ni bu daan wax ñëpp ay rëy.
Je parle maman demain dimanche. La madame Viviane Wade de invité je petit dîner. Maman ni ma c'est pas vrai.
Ndongo Lo ñëpp xamoon ko ci koo xamante ni ku bëggoon yaayam te fonkoon ko la. Ndongo Lo moo tax wayam yu baree bari da doon way yaayam, di ko way lu baree baree bari, ndax complicité bi ñu amoon ñoom ñaar doonoon ay waay lool lool. Ba tax na sax nee na sax moom ci ay waxam ci yaayam la inspiré woo ba way. Loolu nag nit la koo xamante ni ku bëggoon la dëkk bi ñu naan Atlanta, te da doon feeñ ci ay live-am yu bari mu daan way. Ndongo Lo ku bëggoon dëkk bii la.
Wuy jiile jiili dem na Atlanta ba fekk na soxna may waaw waaw. Jiili ñëwal ñu dem fu nu jëm Atlanta seeti may sunu jabar janga fa.
Ndongo Lo jour bi mu wàccee liggéey mu doon jour bi nga xamante ni diisoon na ci sénégalais yi lool lool lool, moo tax ñu bari di daw di jubali fa mu dëkk mi Pikine. Mu doon loo xam ne neexutoon a gëm, mu diisoon lool pour nit ñi dégg ko te gëm ko, ndax Ndongo Lo lim jotoon a def ci musique sénégalais dafa doonoon lu rafet, doon lu yaatu ba nga xamante ni jeunes yëpp bëggoon nañ ko. Ndongo Lo doon koo xamante ni live am ba tey moo dàq ci live yi nga xamante ni moom la ñuy déglu ci musique sénégalais. Moo tax keroog ba mu wàccee liggéey Pikine doyoon na waar lool.
Na la doo ñaaw mbiri fiya doo ñaawe simlaaye wona la doo ñaaw mbiri fiya doo ñaawe simlaay korke yaani mbay mbay naaru misaan naaru xaadimo simlaaye wona la doo ñaaw mbiri fiya doo ñaawe simlaay korke yaani mbay mbay naaru misaan naaru xaadimo simlaay wona la doo ñaaw mbiri fiya doo ñaawo simlaay korke yaani mbay mbay naaru misaan naaru xaadimo simlaay korke yaani mbay mbay naaru misaan naaru simlaay simlaay wona la doo ñaaw mbiri fiya doo ñaawe simlaaye wona la doo ñaaw mbiri fiya doo ñaawe simlaay.
Boo tax Ndongo Lo keroog ba mu wàccee liggéey Pikine, muy artiste di mbër, ñëpp àndandoo mobilisé wu fansam yéeg ñëpp daal di koy teewal, seedal ko ay seede yu rafet rafet rafet, doon koo xamante ni daal marqué na waa Pikine lool.
Kon ñu déglu Pape Diouf, kàddu yi nga xamante ni mujj na ko fa yëkkati. Ndongo Lo nag ñu ngi koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla yërëm, jégal ko ay bàkkaaram te fam nekk neex lool ba dàqal ko àddina bi mu jógee.
Beeg succès beeg lépp am na solo, mais day jeex. Li am solo rek mooy fi Ndongo dem muy këru dëkk, te loolu dafa am lu la fay yóbbu, parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na lumb mi ngi ci doomu adama, bu yëwanee léppam yëwan na. Ñu ne ko lan? Mu ne xol. Te Ndongo, képp ku xam Ndongo rek xam durant carrière am ni mu gàttee, ni mu avancé, nga xam ne kii xol bu rafetam rek moo ko yóbbu. Ba démb rek maa ngi déglu Kolos, interview bi mu def ak moom Amérique. Ci biir avion bi ñu ngi ko yee di ko interview bi, mais waxam yëpp Yàlla, yonent bi, jeunesse bi, sama moromu musicien yi, lim ma lim Abdou Guité, lim Pape Diouf, lim Yves Niang, te boobu mu ngi ci am ma nga ba Amérique. Donc te ay waajuram gërëm nañ ko, te nit ki bu la say waajur gërëmee, non bul tiit, bul ragal, tax ndaxte nee nañ àjjana mi ngi ci.
Bul fàttee abonné, liker, partager. Boo ko defee gën a am solo lool ci seen bi, gën a ko gën a may doole.